Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala, amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, waaye noo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne sunu boroom subhanahu wa taala ci ak mën a tànnam, ci xam-xamam bu xóot te yaatu, ci la tànne ay yonent, yónni leen ci bindeef yi ngir ñu mën a jottali kàddu sunu boroom subhanahu wa taala, waaye itam ñu mën a wan nit ñi yoon wi gën a jub, yoon wi nga xam ne ku ca jaar da nga am texe ëllëg. Yàlla yónni leen ngir ñu génne doomi aadama yi ci ay lëndëm, yóbbu leen ci leer. Loolu moo tax yonente yooyu, képp koo xam ne ab jullit la, am lum leen ameel lu mu war a xam. Bokk na ca mbooleem ñi Yàlla sa borom subhanahu wa taala yónni, jullit bi daa war a gëm bataaxel ba ko ba leen Yàlla joxoon. Képp ku Yàlla ma sa yónni, bataaxel ba ko suñu borom Yàlla joxoon mu jëme woon ko ci jaam ñi, jullit bi daa war a gëm bataaxel boobee. Daa war a gëm itam li ñuy wax ak nubuwaam, ndax loolaa ko tax a doon yonent. Rawatina ñi nga xam ne dañ leen a yaxal ci alquranul karim, ñu di ko jàng guddi, di ko jàng bëccëg, ci ñi nga xam ne ñi ngi jàng alquran, ndax loolu ab ponk la ci ponk ngëm Yàlla yi. Jaam bi du gëm mukk lu may nga xam ne daa gëm mbooleem yonante yi. Gëm ñii di bàyyi ñaa, loola ak kéefar la, loola weddi yonante yépp la. Su borom ci alquran nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ci yonanteem, di bëgg di teqale diggante Yàlla ak yonante yi, di wax ne ñun day dañuy gëm ñenn, mel na yahud yi nga xam ne gëm na ñëpp ba mu dese Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala nasaara yi nga xam ne gëmuñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nee na ñi bëgg a jàppe loola aw yoon, ñooñe ñëpp ay yéefar lañ. Loolu alquran la, ulaika humul kaafiruuna xaqa. Ñi nga xam ne nag dañoo gëm Yàlla, gëm ay yonanteem, te duñu teqale diggante yonente sàngam ak yonente sàngam, nga xam ne ñëpp lañ maase gëmandoo, ñooña borom bi nee na maa ngi leen di dencal ak pay goo xam ne gu rëy la. Ñaareel bi mooy jullit ñi dañoo dëppoo, ñi doon ay woroomi xam-xam ci ñoom te jàng xam li suñu borom Yàlla subhanahu wa taala jàngale ci ne yonente yi Yàlla da leen a musal. Amul benn yonente boo xam ne mën naa juum ci li ko Yàlla sa borom yónni, ak lu mu fi mën a am nag, diir ba lu mu yàgg yàgg yàgg, ak naax wala jànnaxe du ko masa laal ci xelam ba tax muy wax naan Yàllaa wax nangam te Yàlla waxut loola. Yonente Yàlla da leen a musal ci bataaxel yi nga xam ne moom la ñu yor jëme ko ci jaam ñi. Bu dee lu ñuy wax lu jub lay doon, bu dee lu ñuy jëf lu jub lay doon, bu dee lu ñuy jëf ci seen kanam itam ñu di ko bàyyi muy jàll itam lu jub lay doon. Bakkaar yu mag yi Yàlla da leen caa musal, benn yonente buy def bakkaar bu mag amul, loolu dañ caa dëppoo. Njuumte loo xam ne nag àggul ci bakkaar bu mag, bu ci ab yonente tàbbee itam Yàlla du ko ca bàyyi, faw dana jàngale ci alquran li wane ne tuub na bakkaar boobee ba Yàlla sa borom jéggal ko ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci nun, borom bi bi muy wax ci mbiram dane maa ngi waat ci biddiw yi suñu demee bay fàq, ci ne seen àndandoo bi sankuwul, seen àndandoo bi itam bewul, lépp lu muy wax bàyyi kowul ci bakkanam, waaye lu ko Yàlla wax yu la. Wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyu yuuxa allamahu shadidul quwa. Amma téere yi nga xam ne ay israiliyaat dañ caa nekk, loo xam ne ñu ngi ko jële ci banu israila ñu koy nettali ci yonente yi, loo ca xam ne sunu alquran jii nuy jàng dëppoo na ak nettali boobee des na ko jël, waaye loo ca xam ne day wane ne yonente sàngam mas naa def lu dàqoonte ak ba ñu rus, loola kenn du ko jël.
Ñetteel bi mooy dañoo war a gëm ne yonente yi Yàlla mi leen tànn moo ëpp ñëpp xam-xam, bal moom dong sax moo am xam-xam. Ndax xam-xam foo ko dégg rek fu ko Yàlla def la. Yàlla moo xamle, waaye bu Yàlla xamle wutoon kenn du xam. Bi Yàlla xamle ba àggal itam daa wax ne li ma xamle lépp buñ ko gam-gam léegi li ma xam lu tuuti la. Wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Yàlla moom moo wax ci alquran ne man day maay tànn ci malaaka yi ay ndaw ku mel ne Jibril muy dox sama digganteeg yonante yi, maay tànn ku mel ne malakul mawti mu di ma faatal koo xam ne ab digam daa jot, maay tànn ku mel ne Israfil, maay tànn ku mel ne Mikail. Allahu yastafi min almalaikati rusula, waaye da caa teg wa min annaas. Nit ñi itam Yàllaay tànn ku mu bëgg a def ab yonent, Yàllaa koy tànn. Yaakaar naa jaam bu ràññee, yaakaar naa jaam bu xàmmee sax bu tànnee naam mën naa bañ a mate nam war a mate, waaye ak mat dana ca am bu dee jaam bu ràññee la, waxuma la ak suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na li ma bind maay xool lu ma ca soob ma tànn ko, may ko lu ma soob wala ma def ko lu ma soob. Wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar. Borom bi subhanahu wa taala dafa tànn yonente yi ñu gën ci bindeefi Yàlla yi, mu doxale leen digganteem ak moom. Moo tax doomu aadama bu ëllëgee yawmal qiyaam du mën a am aw lay gannaaw boo xamee ne yonente yi ñëw nañ ba àggal. Alquran dane rusulan mubashirina wa mundirin li allaa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun baada rusul. Ay ndaw laa tànn yoo xam ne dégle ak xuppee leen tax a jóg, waaye damaa bëgg kenn bañ a am aw lay gannaaw boo xam ne yonente yi dem nañ ba àggal. Amul kenn koo xam ne la nga wax daa doon aw lay ci kenn, xanaa mu doon ab yonent. Ab yonent rek mooy koo xam ne lu wax des ko war a jël téeméer ci téeméer, wala ci caa bàyyi dara. Lees ca bàyyi lu nekk suñu borom Yàlla dana diggaale ko ko bàyyi, lu may muy koo xam ne bàyyi gam ko bàyyi ñàkk xam la. Yonente yi dañ leen a war a bëgg, dañ leen a war a wekk, dañ leen a war a wormaal, dañ leen a war a tagg, waaye itam waruñoo xaabaabal ci seen mbir ba leen di jox daraja joo xam ne amuñu ko, ndax ñoom ay jaami suñu borom lañ. Yonente bi ci gën ci ñoom muy sallallahu alayhi wa sallam, yow jullit bi saa yooyu taaya da ngay seedaloo Yàlla ne ko wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, maa ngi seede yow Yàlla ne Muhammad mii sab jaam la waaye sa ndaw la. Alquran moo wax ne jaaduwul ci mel ni mbindeef man Yàlla ma jox ko ñett yi nga xam ne ku ma ko jox ku nekk yaa féete kaw ñëpp, muy alkitaaba, muy ab téere boo xam ne waxi Yàlla la nga di ko wax jaam ñi, wala muy alxukma ma jox la pouvoir ngay àtte jaam ñi, wala ma jox la ak nubuwa. Amul menn mbindeef moo xam ne danaa la jox loolu ba àggal nga fa ne wax nit ñi naan leen kunu ibadan li min dunillah, doon leen saay jaam sa bàyyi Yàlla. Donte yooyu ñu la jox yu rëy rëy la, yu kawe kawe la yoo xam ne jaam bi ko jox jox nañ ko lu rëy rëy, waaye du jaadu ci yow nga naan kunu ibadan li min dunillah. Mel na da nga ne Yàlla waaw, ci nga jox alkitaaba, jox ko alxukma, jox ko annubuwa, bu fekkee sëñ ko wax jaam ñi kunu ibadan li min dunillah, lu mu sañ a wax? Borom bi ne walakin kunu rabbaniyin. Lam war a wax jaam ñi kay mooy kunu rabbaniyin, na ngeen fexe ba seen lépp ngeen jëmee ko ci sunu borom subhanahu wa taala, jaare ko nag ci ñaar, di jàngal nit ñi téere bi, waaye itam di jàng bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Moo tax jaami Yàlla yi ku leen bëgg a def ñuy ay rabbaaniyuun, faaw da nga leen di jàngal li Yàlla wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wax Yàlla ak fi bàyyi woon, moo tax bi al yawma akmaltu lakum dina ko wàccee tegaatu ci ay fan daa wuyu borom bi subhanahu wa taala. Borom bi teg ci ne ñoom yonente yooyu day duñ leen digal mukk mukk, wala duñu leen digal yéen jaami Yàlla yi mukk ngeen di jël yonente yooyu wala malaaka yi di leen def ay arbaab bàyyi Yàlla. Ndax loola bu amoon day mel ne ñoom dañ leen di digal ak kéefar, te fekk booba ay jullit ngeen woon. Wala ya'murukum an tattaxidu almalaikata wa nabiyina arbaba a ya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne ab yonente ku ko ŋàññi, mbaa nga tànc ko, mbaa nga tuutal ko, mbaa nga indi ci moom genn manque, mbaa nga gaaral ko ci sa biir wax, ab yéefar nga. Loolu waroom xam-xami lislaam yépp jubóo nañ ci. Ñëw na ci alquranul karim keroog ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ci xeex bi mujj a xeex muy Tabuk, ay naafeq yoo xam ne ña nga ci biir jullit ña di tàncaale jullit ñi, di wax naan Muhammad ak ay saxaabaam day ku leen gën a rëy ay biir amut, waaye ku leen gën a ragal amut. Yàlla wax yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñooña wax, Daan ne ko waaye nag boo leen laajoon lan moo tax ngeen di wax lii ngeen di wax, dañ naan la dañ doon caaxaan, dañ doon fo. Wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab. Borom bi ne ko nee leen su ngeen dee fo xanaa ngeen teggi Yàlla, su ngeen dee fo xanaa ngeen teggi ab yonenteem, su ngeen dee fo xanaa ngeen teggi ay laayaam. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Bu leen wut ngant, laa ta'tadiru, wenn lay desewu leen ko, qad kafartum ba'da imanikum. Te ñooñu booba saxaaba yi lañ doon tànc ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Muhammad ibn Suxnuun mi nga xam ne almaliki ci ngiiru Malik la nekk, day wax ne waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ku mankil ab yonent mbaa nga ŋàññi ab yonente ab yéefar nga. Alqaadi Iyaad almaliki nee na waroom xam-xam yépp juboo nañ ci jàppe ab yéefar koo xam ne daa wayefal wala mu tuutal ab yonent wala mu xeeb ko mbaa sax mu rey ab yonent. Mbokki jullit yi, jàpp naa ne sunu jamono jii ñu nekk ak sunu réew mi ñu nekk, nga xam ne boo ko gam-gamlee ak yenn réew yi da nga yëg ne du réew mu rëy lool. Boo gam-gamlee population bi ak yeneen réew yi, am na sax population yoo xam ne fii mën naa ñaarte waat sunu réew mi ñu nekk. Waaye rek léeg-léeg nga dégg loo xam ne rëy ga muy rëy, maanaam day jéggi dayoo. Kenn wérantewul ne réew mi ñu baax jaar nañ fi ñoo xam ne liggéeyal nañ Yàlla. Ñooñee nga xam ne ñu baax lañ doon liggéeyal Yàlla, ña ngi ko doon liggéeyale ci njàngaleem sunu borom mi nga xam ne moo jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooña koo xam ne tey jii yëkkati woon nga genn kàddu goo xam ne gu ñagas la mbaa gu ñaaw la jëmee ko ci ñoom, jàpp naa ne doo fanaan sa kër. Jàpp naa ne itam kenn mënta la jëm ci ba duñ la mën a sàkkal pexe. Bu dee ne loola noona la demee, kon yonente yi nga xam ne Yàlla leen yónni kon nu muy demee. Loolu moo tax doon na jaadu ci xolu ki nga xam ne daa gëm suñu borom subhanahu wa taala tey faral di jàng alquran, muy bàyyi xel bu baax fi Yàlla teg yonente yi, ba nga xam ne bu amee genn kàddu goo xam ne daa jëm ci benn yonent wala beneen yonent muy ñaar mbaa ñett ba ñeent, moo xam ne loola day lu rëy la loo xam ne lu ñu war a li ñuy wax dénoncé la, waaye lu ñu war a ñaawlu la ci ñëpp nag, rawat ñu naan ay kilifa lañ ci wàllu diine. Kenn waru leen a woon a jiitu ci ñaawlu loolu yi nga xam ne mi ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Yonent Yàlla bu ñuy wax Daawuda, yonent Yàlla bu ñuy wax Suleymaan, nit mën a jàkkaarloo mbooloo mu dul jeex, ñëpp di ko dégg, mu wax loo xam ne man ñi mu ma caa jaar, sallaahu ñi mu ma caa jaar, Yàlla xam na ko ci ñaaw gu mu ñaaw, loo xam ne ku ko waxoon ci bàyyi kenn ci noonu, yaakaar naa ne loo tële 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 da nga am loo feeñal. Mbokk jullit yi, ñaari yonent yooyu laay wax alquraanul karim taxawaay yi mu am ci ñoom. Jëlal ma ku ñuy wax Daawuda. Yàlla nee na Daawuda man nga neen laa ko joxoon, wa laqad aataynaa Daawuda minna fadla. Yàlla nee na Daawuda jox naa ko ngëneel loo xam ne ci man la bàyyi ko. Borom bi subhanahu wa taala tagg Daawuda ci njàmbaaram ne doon na xeex ak ku ñuy wax Jaaluuta rey ko, wa qatala Daawudu Jaaluuta. Borom bi ne na ma jox ko ak nguur, jox ko xikma, waaye jox ko itam li nga xam ne mooy xam-xam la ma ca soob. Wa aataahu llahu almulka wal xikma wa allamahu mimma yasha. Yàlla doon na wax Daawuda ne ko atteel jaam ñi ci dëgg te bul topp mukk sa bànneex. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifa fil ard. Waaw, Yàlla naka lay jëlee Daawuda di ko def ab xalifa ci kaw suuf, xel di nangu Daawuda di mooy borom bi subhanahu wa taala? Nan la ñuy jàngee ci alquran Yàlla di wax Daawuda, woo ko ci turam ne ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard, man maa la def ngay xalifa ci suuf. Wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna annaas bil haqq, atteel nit ñi ci dëgg te bul topp sa bànneex. Loola ñu ngi koy jàng ci alquran. Yàlla ne na nguuram ga maa ko dëgëral, maa ko jox al xikma, maa ko jox itam lu mën a teqale diggante jaam ñi. Wa sadadna mulkahu wa aataynaahu al xikmata wa fasala al xitaab. Yàlla tagg Daawuda ne joxoon naa ko kàttanu biir, kàttan goo xam ne da koy mën a taxawee ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne ñu bëree bëri ci jaam ñi amuñu ko. Borom bi ne tuddal ma sama jaam ba, noonu la ko waxee ci alquran sourate Saad, dane waskur abdana Daawuda dal aydi, tuddal ma sama jaam ba nga xam ne ku amoon kàttanu biir la ci wàllu jaamu Yàlla. Innahu awwaab, ku mënoon a dellu ci Yàlla la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi jaamu Yàlla amee ci jamonoom moom di ko jàngale, doon na wax ne jaamu Yàlla day baax na lool, waaye julli gi gën ci guddi mooy ga Daawuda daan julli.
Koor baax na lool, koor yi ngàtt nga, waaye koor gi gën mooy koor ga Daawuda daan woor. Daawuda da daan taxaw, da daan nelaw genn wàllu guddi gi. Boo jëlee guddi gi nga def ko ñetti xaaj, benn sulus ba mu taxaw ko, waaye itam nelaw beneen sulus ba ca def. Yonent Yàlla Muhammad ne kuy taxaw guddi lii moo gën ci taxaw guddi. Daan ne woor itam ga ca gën mooy ga Daawuda daan woor. Nekkul ne mooy ngay woor di dappati dem rek, waaye boo mën ta ñàkk woor ngay woor bis di dog bis. Loolu hadis la boo xam ne muttafaqun alayhi. Borom bi ci alxuraan mu jàngal nu kàddu gu neex bu mu joxoon yonent Yàlla Daawuda ba mu bu mosaan di jàng Zabuur, muy téere bi ko Yàlla jox, wala muy sabbal Yàlla, Yàlla da koo tàggataloon mboolem montagne yi ko wër yëpp, buy naan subhanallah montagne yi dañ koy aw. Borom bi nee na saa bu nee subhanallah montagne yëpp ay àndandoo ne subhanallah. Loolu alxuraan la, ñu ngi koy jàng. Wa tayra mahshura kullu lahu awaab wa shaddadna mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alxitaab inna saxarna aljibala maahu yusabbihna bil ashi wal ishraq. Suba ak ngoon saa yu sabbal Yàlla montagne yi ñi ngi ànd ak moom di sabbal Yàlla. Naka la Yàlla yi defe ab yonente ci daraja mu toll foofu ba àggal wala doomu aadama jàkkaarloo ak ay doomi aadama di wax ci moom ay njuumte. Mbokk jullit yi, su borom Yàlla nee na Daawuda weñ gu ñuul dama ko nooyaloon, wutal ko lu ñuy wax alxitru, muy sawndeel ko godron, mu ci liggéey ay mbubbi koŋ yoo xam ne dañ ko daan deme ca xare ya. Ma jàngal ko naka la koy liggéeyee. Wa allamnaahu san'ata labusin lakum, Yàlla ne maa ko jàngaloon naka lay liggéey ay mbubbi koŋ. Ani amal saabigaat, mbubbi koŋ moo xam du yëmbax, wa qaddir fi sard, du fatt ba nga xam ne da lay gaañeel. Borom bi ne i'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Borom bi ci alxuraan nee na joxoon naa ko nguur goo xam ne kenn du ko amaat ginnaaw bi. Nguurug Suleymaan ak nguurug Daawuda yaatu na yaatu goo xam ne kenn du ko amaat. Moom noonu la ko ñaane woon Yàlla, wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Yonent Yàlla Suleymaan, borom bi subhanahu wa taala nee na benn bis dañ koo gaaral ay fas, fas yoo xam ne ña nga cuuf seen tànk, dañoo taxawee ñetti tànk yëkkati benn tànk ba, mu leen di xool ba far takkusaan raw ko, jullit takkusaan raw ko. Loolu alxuraan ko jàngale. Nee na ba ko jullit takkusaan rawee, rëcc gum rëcc loola ak metti gum metti ci moom tax na mu daan ne indil leen ma fas yi. Bañ indee fas ya da leen a cor ñoom ñëpp, ñëpp fas yëpp la cor, rey leen ngir maanaam dox giñ dox digganteem ak jullit takkusaan googu yi. Borom bi moo jàngale ci alxuraan ne moo wax ci alxuraanul karim ne id urida alayhi bil ashiyi saafinaatu aljiyaad fa qaala inni ahbabtu xubba alxayri an zikri rabbi xatta tawaarat bil xijaab rudduha alay, delloo si leen ma fas yi. Ba ñëwee mu tàmbali, moom moo leen doon coral boppam te seen weer ya ak seen doq ya la doon cor. Fa tafiqa mashan bi suuqi wal anaaq. Borom bi nee na ba mu reyee yooyee te Yàlla rek tax, amatul lu mu war, waaye léegi ngelaw li laa ko tàggatal, fu mu jëmati ngelaw laa ko fa yóbbu. Fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan xaytu asaab. Maanaam am xëy doxu weer, ngelaw da ko yóbbu ci doxu weer. Guduha shahrun wa rawaahuha shahr. Kooku la suñu borom subhanahu wa taala tagge noonu ci alquranul karim ab jaam jàkkaarloog ay moroomi jaamam di wax ci moom loo xam ne wuute nag li alquranul karim di jàngale. Mbokk yi, Suleymaan Yàlla joxoon na ko nguur goo xam ne rëy jim rëy jéggi na dayo. Yàlla da koo tàggataloon saytaane yi, tàggatal ko jinne yi ñu ko liggéeyal suba ngoon, di ko dugal ci biir géej gi. Wa min ash-shayaatini man yaguusuuna la wa ya'maluuna amala duna dalik. Am ci ñoo xam ne koy liggéeyal ay maxaarib wa tamaasila wa jifaanin kal jawaab, di ko liggéey ay cin yoo xam ne buñ ko sobbee sax mënoo ko buus, mu di berndeel ay jaam. Mbokki jullit yi, yonente Yàlla Muhammad benn bis ci hadis boo xam ne bu wér péng la, doon na julli, Iblis ci boppam ñëw di jàmmaarloo ak moom bëgg ko yàqal julli gi. Yonente Yàlla Muhammad kàttan ko Yàlla jox tax mu téye Iblis ne ko nuus, dem ba nar koo yeew ci jàkka ji. Fàttaliku li Suleymaan waxoon ne wahab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, mu ne ko Yàlla fa bàyyi ko mu dem. Moom moo nekk loolu, yonent Yàlla moo wax loolu, moo xëy ne Iblis de doon na ma yàqal saa julli, ma yeew, ma téye ko ciir ba nar koo yeew ci jàkka ji, waaye su ma ko yeewoon ci jàkka ji day mel ne dama dem yonente di buur, te man ab yonente rek laa doon buur. Ndax Suleymaan lam ñaanoon wahab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, loolaa tax ma bàyyi ko mu dem. Jinne yooyu nga xam ne ñoo doon liggéeyal Suleymaan, Yàlla nee na ku ci mooy ndigalam dama lay dugal sawara. Wa man yazigh minhum an amrina nuziqhu min azabi sa'ir. Loolu alquran jàngale ci moom. Moom picc yi buñ daan wax mu xam li ñuy wax, menn picc ñanaaw lu daan naaw di wax dana xam la ngay wax, xorondoom bi buñ dee wax mu xam la ñuy wax. Moo tax mu wax ko bàkku ca kanam jaam ña, delloo ko ca Yàlla ne ah yaa ayyuha nnaas, te dëgg-dëgg yéen nit ñi ullimnaa mantiqa tayri, man de Yàlla xamal na ñanaaw yi li ñuy wax. Inna hada la huwa al fadlu mubin, nga ne lu rëy la ma Yàlla saa borom defal. Suleymaan moom nii doon na dox ba yàgg mu dugg ci aw xur woo xam ne ay xorondoom ñoo fa nekk, Wenn xorondoom ca biir xorondoom yi daan ne yéen xorondoom yi dugg leen ci seen kër yi, Suleymaan a ngi ñëw ak gàngooram. Laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Lu ko mooy ñu jaar ci seen kaw nappaaji leen te duñ ko yëg. Suleymaan daal di muuñ ndax xam na li xorondoom yi wax, fa tabassama daahikan min qawliha, daan ne rabbi ca dëgg-dëgg awzi'nii, yow day maa ngi la ñaan nga yénkeewal ma, ma sant xéewal bii nga ma defal, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaa wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Mbokk jullit yi, Suleymaan Yàlla setal na ko ci loo xam ne yahudi dañ ko doon tuumaal. Li ñuy wax ak njibar tey, yahudi dañ ko doon tuumaal Suleymaan. Suleymaan, mufassiruun yi nee ñu dafa jekk woon jinne yi nga xam ne dañ daan jàngale ay njibar, lañ yoroon lépp mu jël ko suul ko ci ron jàngunaayam. Ba mu génne àddina, saytaane yi ñëw génne loola jàngal ko doomu aadama yi. Borom bi nee na wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki Suleymaan. Borom bi nee na Suleymaan weddi wut de, wa ma kafara Suleymaan. Ñan ñoo weddi? Walaakinna shayatina kafaru. Seytaane ya nga xam ne ñoo dundoon ak moom ñoo weddi, weddi loo doomu aadama yi, yuallimuuna annaasa sihr. Mbokki jullit yi, alquranul karim nañ ciy delluwaat di ko jàng. Suñ koy delluwaat di ko jàng di ko settantal, maanaa day tax bu ñu déggee lépp lu juyoo ak moom dañ ko daal di xam fa saas. Téereb sunu borom Yàlla bi, lépp lu ci Yàlla wax ak ku ci Yàlla tagg, loola lu wér, lu ci Yàlla wax lu wér la, ku ci Yàlla tagg ku baax la. Yàlla du tagg ku baaxut, Yàlla du tànn ku baaxut, déedéet. Yàlla ku muy tànn ku nekk, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Yàlla xam na risalaam fan la koy def. Moo tànnoon Daawuda, moo tànnoon Suleymaan, moo tànnoon Yaquba ak Ismail ak Ishaqa, ñooñu ñëpp moo leen tànn yónni leen ci jaam ñi. Yal na Yàlla fayal nu leen ñoom yonent yooyu. Yal na Yàlla fayal nu leen ñoom yonent yooyu. Yal na Yàlla sama borom dimbalee yonent yooyu, naam baax nañ naam, waaye ka gën ci ñoom muy sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla dimbalee nu koy topp ci wax ak jëf. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.